Noo ngi tàmbale suñuy kàddu ci sant suñ boroom mi nga xamee ne moo digal jullit ñépp ñu roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jikkoom yu teey yi ak meloom yu sell yi. Ndax moo wax ci alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa zakara Allaha kathira. Nee na def naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy seen royukaay ñeel képp koo xamee ne gëm nga ne yowmal qiyaam dana dikk, waaye ñeel képp koo xamee ne yaa ngi tudd Yàlla lu bari. Bokk na ci melo yi nga xamee ne nag moom la ñu royloo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy yërmande. Bokk na ci lim tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom Yàlla dafa bari woon yërmande ci mbindeef yépp. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Suñ boroom nee na dikk na ci yéen yonent boo xamee ne dafa bokk ci yéen, waaye lépp loo xamee ne dafa nekk aw tiis ci yéen daf koy metti, waaye dafa xër ci yéen, xër ci jullit ñi, waaye dafa bari yërmaande. Raufur rahim, raufur rahim ci melu suñ borom yi la bokk, waaye fii daf ko jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dellu wax ne yónniwuma yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu dul yërmaande mbindeef yépp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon nekkul yërmaande jullit ñi dong, waaye mbindeef yépp la nekk yërmaande ci ñoom. Lépp lu suñ borom bind rek alayhi salaatu wasalaam yërmaande la ci yow. Kon yërmaande ji mu amoon dëgg la ci jullit ñi la tàmbale, waaye ñépp a ko tax a jóg. Moo xam jullit la, moo xam jullit wala ku gëmul Yàlla wala yëfar, ba ci xayawaan yi sax alayhi salaatu wasalaam dafa amoon ci ñoom yërmaande, yërmaande la woon ci ñoom. Bokk na ci liy firndeel ne yërmaande ji mu amoon ci jullit ñi, xadis bi nga xamee ne ci sayyidatuna Aïcha lan ko toxale radiyallahu anha, nee na maa xuyyira rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayna amrayni illa ixtaara aysarahuma maa lam yakun isman, fa in kaana isman kaana abada annaasi anhu, wa man taqama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li nafsihi qattun illa an tuntahaka xurmatullahi fa yantaqim, wa ma daraba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam shay'un qattun bi yadihi wala imra'atan wala xaadiman illa an yujahida fi sabilillah. Sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi suñ borom daw ko tànnloo ci ñaar ngir jullit ñi lu dul dafa tànn la ca gën a woyof. Saa bu ko suñ borom tànnloo jullit ñi la gën a woyof lay tànnal jullit ñi, lu dul nag loola dafa am bàkkaar. Bu fekkee bàkkaar da caa nekk nag yonent bi da koy sori. Te nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam musta fayu ak tooñ. Ndax ku ne xam na ne dañuy wax naan kuy tooñ doo mucc, waaye kuy fayu doo ñoŋ. Alayhi salaatu wasalaam nag musta fayu ak tooñ. Képp ku ko mas a tooñ daf lay jéggal. Lu dul nag danoo xotti war may suñ borom. Buñ xottee war may suñ borom nag day fayul suñ borom. La ci yoon wax, la ca suñ borom wax daf koy def. Te nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam musta dóor loxoom bi, mus koo yëkkati di ko di teg ko ci kaw kenn, donte jigéen la wala ab xaleem ku koy liggéeyal la. Nee na musta dóor mbindeef lu dul nag ñu nekk ci jihaad fi sabilillah. Bu nee xaraj nag ci yoonu Yàlla moom La ko ca suñ borom digal lay def. Waaye bokk na ci yërmaane ji mu amoon ci yëfër yi, ku ne xam na ne Makka ba mu fa nekkee di woote sax fa 13 at, bundu xandaa bundu xataal gu ne ak mbugal mu ne ñi ko koy teg moom ña ko topp. Dafa dem dëkk bu naan Taayif, ndax ñoom ay mbokkam lañ ci wàllu ndey, ngir làqatu fa, ngir sàkk fa ndimbal, waaye ngir jàpp na ne bu demee ña fa nekk dana dugg ci lislaam. Waaye ñoom ñu tontu ko tontun wu gën a ñaaw, ndax ba mu àggee dañ koo xirtal ay dof ak seen jaam ya, ñu koy wax lu teggin wut, waaye di ko sànni ay doj ba ay tànkam di nàcc. Zayd Ibnu Xaarisa mooy ki nga xamee ne moo ko doon fegal lor yooyu ak xeer yooyu ñu ko doon sànni. Bi loolu amee nag, suñ borom yebal malaaka ñëw ne ko: ñii de suñ borom sa ndigal rek lay déglu, boo ma joxee ndigal rek ma alag leen. Waaye yonent bi tontu ne: bal arju an yuxrija allahu min aslaabihim man yaabudu llaha waxda la yushrik bihi shay'an. Daane déedéet, bu leen mbugal, ndax am naa yaakaar suñ borom génn ci ñoom ay jaamam ñoo xamee ne duñ ko bokkaale ak kenn. Kon foofu la yërmaande yam. Yërmaande nag ñun ñëpp war nañ ko roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mooy modèle bi nga xamee ne moom la ñuy royloo. Te yërmaande dafa bokk ci melo suñ boroom yi nga xamee ne moom la jëmmam ja melowoo. Ndax am na melo suñ boroom, mën na wax ne ñaari xeet la. Am na melo yoo xamee ne moom dong moo ko jagoo, kenn fekku ko ca. Lu demee naka mooy ki nga xamee ne tàmbaliwut fenn, suñ boroom tàmbaliwut fenn, waaye mooy ki nga xamee ne yëmut fenn itam. Suñ boroom saa su nekk dafiy des, du fi jóge. Kon melo yooyu moom dong, ku dul moom rek melowoo ko. Waaye am na melo yoo xamee ne manees na ko roy ci moom, am na yoo xam ne manees na ko roy ci ñoom, ci moom, ndax daf ñu koo digal. Yin mën a roy ci moom itam ñaar la. Am na yoo xamee ne dafa araam ci ñun ñuy roy ko ci, lu demee ne que ak rëy ak tedd. Ak rëy suñ borom rek moo ko jagoo. Waaye am na melo yoo xam ne nag dafa war ci ñun ñu melowoo ko, ñu jikkowoo ko. Bokk na ci ak maandu, bokk na ci rafetal, bokk na ci def lu baax, waaye bokk na ci yërmande. Ndax mi ngi wax ne huwa allahu alladi laa ilaha illa hu aalimul xaybi wa shahada huwa arrahmanu rahim. Suñ boroom mooy ki nga xamee ne mooy arrahman arrahim. Bismillahi arrahman arrahim. Kon yërmaane bokk na ci melo yi nga xamee ne dañ koo war a roy ci suñ borom. Melo yi nga xamee ne nag dañ suñ borom daf ñu ko digal ñu melowoo ko, ñu jikkowoo ko. Kenn mënta nekk xejjub Yàlla lu dul danga koo topp ci ndigal loolu. Kenn mënta jubboog suñu sa borom lu dul danga koo roy ci meloom yi nga xamee ne dafa sàkku ci ñun ñu roy ko ci. Mën na wax ne jaamu Yàlla li muy màgg-màgg, li mu war a jëral jural nit ki mooy melowoo melo suñu borom yooyu. Moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam natt asaka la, moo xam dem Màkka la. Jaamu Yàlla li muy màgg-màgg, li muy jural nit ki mooy ay melo yoo xamee ne daf koy def ci xolub nit ki. Waaye nin mën a yërmaane nag, sunu cër ci yërmaane nin koy jikkowoo nag mooy dañuy yërëm jaamu Yàlla yi nga xamee ne dañoo sàggan, Maanaam ñi nga xamee ne suñ borom daf leen a nattu ba teguwuñ ci ak njub, danoo war a am ci ñoom yërmaande. Ane nu ñuy amee ci ñoom yërmaande? Jéem leen a jubbanti bu fekkee mën nañ ko, ngir ñu tege ci siraatal mustaqim. Waaye itam ñu bañ a yëg, ñu bañ leen a xeeb, ñu bañ a xeeb képp koo xamee ne da ngaa nekk ci mooy Yàlla, ndax ak mujj rek moo am solo te kenn xamut fi ngay mujj. Waaye itam bokk na ci nin mën a jikkoo yërmaane mooy duñ gis ku soxla te mën a faj soxlaam te defuñu ko. Képp ku ñàkk, dañ caa war a taxaw suñ kemtalaay kàttan ci dimbale ko ci suñ alal, wala dimbale ko ci suñ daraja, wala dimbale ko ci tini ko ci koo xamee ne mën naa faj aajoom. Melo yooyu nag nga xamee ne suñ borom daf ñoo digal ñi melowoo ko, nga xamee ne xej yi suñ borom yi ci la ñuy rawante, ku la ci ëppale ab cër moo la gën a jege Yàlla. Melo yooyu moo nekkoon yittey gaa yu baax ñi, te kenn jiituwu ci woon suñu kilifa bu tedd gi Cheikhuna Ahmadul Xadim. Ku ne xam na ne dundam gépp daf koo jeexal ci liggéeyal lislaam, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye liggéeyal jullit ñi. Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Daf doon ñaan Yàlla mu xiir ko ci muy sax di dëkk ci liggéeyal jullit ñi. Moo tax lépp lu mu daj loolu moo ko waraloon: liggéeyal lislaam, liggéeyal yonent bi, waaye liggéeyal jullit ñi. Qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadixu qasiru. Nee na samay kër wéet na, sama njaboot tàqalikoo na. Ana lu ko waral? Ngir liggéeyal ki nga xamee ne, wala tagg ki nga xamee ne sama tagg ko matut, dama lott ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ma ko war a tagge. Xaara mi daal di xaara fu aadi am mataxi haadi lil uqalaa. Nee na munta tagg yonent bi ba tagg ko ni mu ko war a taggee, ba jox ko ay meloom ba mat sëkk, ndax lott na ci. Kon lépp lu mu daj liggéeyal yonent bi ak liggéeyal lislaam moo tax mu def. Ba mu nekkee ci ban ko exilé, nga xamee ne moom dong la woon, ay noonam wër ko ci fépp, taxutoon mu fàtte jullit ñi. Nee na fa bashir zawil islaami bi aajilan wa kun muniran bi al islaama anta muniru. Ba mu nekkee Gabon am fa lu mat 8 at, bokk na ci lam doon ñaan ak lam doon dëyaaleel suñ borom, nee na na nga def ma nekk mbégte ñeel képp koo xamee ne dangaa nekk ci lislaam, may bégal képp koo xamee ne ab jullit nga ci bu gaaw nag. Fa bashir zawil islaami bi aajilan. Bokk na ci lim koy ñaan itam ma nekk ab làmp boo xamee ne damay niit, damay làmp ci lislaam, nga xamee ne damay niital lislaam, ndax yow yaay ki nga xamee ne yaay boroom leer, yaay kii niital. Waaye itam bokk na ci lam doon ñaan, nee na tukki bi na nekk fajug aajo ñeel mbindeef yépp. Lii jut bi kun sarmadan wajaal masiriya za jawfal fara lil wara mislal maxaarimi. Waaye daana ñaanal mbindeef yépp itam: yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa haadiya radaa. Waaye bokk na ci liy firndeel ak yërmandeem, lim seq ak ay noonam lépp daf leen koo jéggal ngir Yàlla, fayuwut te boobu mënoon naa fayu. Afawtu an il aadaai turran li wajhi man Nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Nee na jéggal naa samay noon yépp ngir jëmmi suñ borom. Nee na man du ma delloo lu bon ndax amu ko. Dama leen a jéggal ngir Yàlla mi nga xamee ne moom laa bàyyee sama bopp, moo may aar, moo may défendre. Kon Yàlla na ñu ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla may ñu sax ci melo yi nga xamee ne moom la ñu tànnal. Yàlla nañu Yàlla def ay jullit xaqan, def ñu ay murid saadix. Rabbana atina fi dunya xasana fi laxirati xasana qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana